Ay ca, jërë ngeen jëfati. Tey ñu dikkati waxati ngeen déggati ñu delloo ci bu mu ca boy boy ga ba mu tax répété xaxam Zik FM, Zik Feeling, ñu ànd jàkku chaque lingette bi gën mu di Kalinex ànd ceeg Free mi nga xam ne moo ñu gunge ci forfait bi ñu indil tuddee ko Ilimax. Noonu la ñu àndee ak 1xBet mi nga xam ne indil nañu po mi tax ñu mën a gagné 10 000 dollars di 5 millions francs CFA. Jërë ngeen jëfati auditeurs yi ñuy wétali ko ci Zik FM 89.7, ñuy wétali ko ci page officielle bu Zik FM ak ñi ñuy wétali ko ci Sen TV number one ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko démb ci arrivé suñu équipe nationale bi. Tor fa kàll gars yi naawal ngeen drone yi, journalistes yi génn nañu, xale yi jigéen ñi tor fa kàll toog ci scooter yi di reporter lu toog. Loolu nag askan wee ko jar ndax yéen ñu jox suñu seen bopp, ñu delloo leen suñu bopp. Zik Feeling door na 13 14 heures, ànd ceeg l'animateur des 4.4 ino Cheikh Sarr, feggoog ajarut Alima Ndione Bay gàlle Mambay Jojo Fari Ndione. Yaa waroon toog fii di wax sama baat bi mi ngi noonu.
Yooyu yëpp mbay day compliqué.
Tey baat bi tey daf mi ngi noonu.
Yooyu yëpp day compliqué, yow gérer rek.
Président Macky Sall dafa war a
Naa la defal ay ndokk.
Président Macky Sall dafa war a wax ni ñi seen baat dee yëpp ñoo leen jox leen njëgu meew ak mant bi koy dindi daal, parce que mooy ñooñ mooy ñi supporté, ñi seen baat dee mooy ñi supporté.
Alaaj ñun président ñun lay woolu, ñun staff technique bi, ñun coach yi fi ne woon, ñun staff technique bi nga xamante ne nii franchement ñoo liggéey ci CAN bi liggéey bu am solo. Ñun ñi doon jàppale Aliou Cissé. Techniquement donc en tant que coach. Tey 16h incha Allah bu Lions yi dem, moo tax tey xam naa 14h pile damay lalli, damay dem ànd ak kii.
Mais man mi dem cinq fois Cameroun nag jaabante cinq fois.
Alaaj ci suba ci suba.
Samay billet ma jëndal ko sama bopp di dem di aller retour, boole ko samay saraxu guddi, saraxu bëccëg, boole ko di dànkaafu sëriñu courtier yi.
Ci suba ci rajo bi dégguma woon nga wax loolu de.
Ah, ci télé lañ nekk di wax loolu.
Ci suba da nga wax ak Ndeye Khady ne ko demoo woon waaye.
Te ngaa appuyer ma appuyer la. Appuyons-nous.
Ah ok.
Gënu. Appuyons-nous.
Appuyons-nous.
Cinq fois dem naa ko Cameroun.
Donc président tey 16h franchement. Booy recevoir xale yi ñun dañ cee war a bokk.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, dëgg yàlla. Parce que Waaw, techniquement daal liggéey nañ ci liggéey bu am solo.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Et loolu c'est important, du lu ñu war a fàtte.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg-dëgg du lu ñu war a fàtte. Ñu ngi nuyu téléspectateurs yëpp.
Wallaay.
Téléspectateurs yu Sen TV, internautes yi, auditeurs yi, ñu ngi leen di ziar bu baax. Zik Feeling 14h la jëm ak yéen, Cheikh Sarr ak séeréer bi ñoo leen di gunge. Tey ñu nekk ba tey ci mouvance su savouré coupe bi. Ah, on est champion d'Afrique comme ni ko Sidiki Diabaté waxee. Ñu bari waxee ko noonu. Mbégte la dañu koy dund, étoile bi ñëw na.
Wallaay mi ngi noonu, étoile yi ñëw na toor fa kàll. Fi mu toll nii képp koo xam ne yor nga maillot boo xam ne amul étoile du bu baax bi. Donc maillot bi bu am étoile rek mooy maillot bu baax bi. Ku fi yor maillot boo xam ne nag amul étoile, fa dëgg yàlla yoroo bu baax bi.
Dëgg la.
Ñu fàttali leen ko rek yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ci maillot yeeg ñoom seen.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Maillot yi ngeen mujjee floqué daal mbay na am étoile.
Mi ngi noonu nag.
Waaw.
Mi ngi noonu nag, mi ngi noonu nag.
Ku amul bu amul étoile tam mbay yokkal sa étoile bopp.
Wallaay ndeysaan. Ay ci waxoon nañ leen ko sànq ci suba, dañ koy waxaat. Keroog bi Sénégal di football ak Égypte, dañu ne c'est l'Afrique contre l'Égypte. Boo xoolee yeneen réew yi ñu frontalière yëpp, wala réew yi nga xam ñoo nekk biir Afrique, genn wàll gi yëpp yëpp dañu faraloon Sénégal. Te loolu yéene la boo xam ne ñoom dañ ko amoon. Donc yéene boobu ñu ngi leen koy delloo. Xam ni Afrique benn réew la, naam sax Égypte sax ci Afrique la bokk, waaye ñun ñëpp daal benn lañu. Waaye gis nañu yeneen réew yi, moo xam ne Guinée équatoriale, moo xam Guinée Conakry, Cameroun, Mali.
Côte d'Ivoire, Cameroun. Waaw.
Fu mu ci mën a doon, jàppale ni kontaan nañu bu baax a baax a baax ci support bi nga xam ni support ngeen ko équipe nationale bu Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di ñëwaat rek ci Sidiki Diabaté, dafa def lu am solo, def lu rëy. Xam nga Sidiki nag dafa bokk Sénégal. Parce que boo xoolee en Afrique, xaritam yi mu am ci wàllu ko musique yëpp ay sénégalais lañu. Papaam Youssou Ndour, gis nga keroog bi mu demee Bercy da ko invité. Mu ñëw sur scène yéeg joué lu neex. Wally Seck, événement bu mu am da ko ciy woo. Wally day dem tamit Mali di ko seeti. Sidi Diop la même chose. Donc moom malien la waaye Sénégal sax sénégalais la jàppee boppam. Donc Sidiki Diabaté, Diabaté ba music def na lu am solo.
Et puis li mu wax Cheikh ni dañu koy fecc ci rythme sabar. Waaw, ci suñu yëf la ko way. Ah, te boo dégloo da ngay dégg Wally Seck ci ah ah ah.
Ndeysaan.
Eh.
Décortiquer nga ko doom. Mi ngi noonu fa kàll, mi ngi noonu. Aja nañu déglu Sidiki Diabaté, Diabaté ba music nga xam ne dafa rendre hommage équipe nationale bu Sénégal.
Alima Ndione, nga am ndam, nit ñi yéene la ko.
Wallaay dëgg la.
Loolu dafa neex ci xol.
Wallaay.
Neex na trop ci xol. Donc lii moom, chapeau. Waaye nag Afrique moo am ndam. Xam nga li tax ma ne Afrique moo am ndam? Ay Africains ñoo fa daje woon di jongante ci mel ni mbir, waaye jiital nañu tamit fair play bi ba lépp rafet na. Donc félicitations à toute l'Afrique. Donc ñu ngi kontaan bu baax a baax ci ñëpp daal. Ak support bi nga xam ne support nañ ko Sénégal. Suñu mbokk yi nekkee Mauritanie, ñi nekkee Mali, ñi nekkee Guinée yi, ñetti Guinée yi, ñi nekkee Sierra Leone, ñi nekkee Maroc, ñi nekkee Algérie, ak ñi nga xam ne ressortissants africains yi nekkee ci yeneen réew yi, moo xam Amérique, ñi nekk Canada, ñi nekk France. Gis nañu keroog France, tubaar fa kàll ni africains yi def taaral ko mu rafet lool.
Dëkk yëpp.
Wane seen cofeel.
Amérique noonu lañ ko def. Mali, sénégalais yi noonu lañu ko def. Sénégalais, Cheikh, lu ñu ko mën a waxal, bëgg réewam, dafa bëgg réewam ak fu mu mënti nekk dafay tiitaroo ni sénégalais la. Sénégalais fu mu mënti nekk dafay wane, dafay refléter yëfu sénégalais.
Wallaay ndeysaan.
Donc mi ngoog, ni ñu ko waxee rek, africain yëpp dañu faraloon Sénégal. Te li ci neex mooy yéene bi nga xam ne moom la ñu ko ñëpp yéene. Mu yegg si nag ci jàmm ak salaam. Et puis xale yi, bravo encore. Ndax ñoom itam ils se sont donné corps et âme pour coupe bi ñëw Sénégal.
Di fàttali rek.
Lion yëpp.
Di fàttali rek que ni Sidiki Diabaté ni mu ko defee nii, rafet na, kontaan nañu ci bu baax a baax. Liñ ko mën a delloo njukkal nag mooy dem ci page YouTube am. Ñun ñëpp ñu seetaan ko fa. Mu am ci ay vues yoo xam ne musu ko am ci àdduna, ndax sénégalais xam na ne ñun dompat ci sot la bokk. Donc nañu sotee noonu. Ñuy wax tamit nawle artiste yi nekk fii ci Sénégal, lu ñu mën ci way équipe bi nañ ko way delloo.
Way jot na nag.
Waaw, way jot na.
Way jot na de.
Donc na ñëpp jóg.
Waaw.
Na ñëpp jóg ko way suñu lion yi nga xam ne jàmbaar lañu, wane ak seen jàmbarte ba coupe bi ñëw Sénégal. Ndax su ma juumul, yaakaar naa 1964 ou 65 ba léegi ñu ngi xëccoo coupe bi. Boobu ak léegi xale juddu na fi ba am fi doom, ba doom ja am doom. Donc kon ñoom ñi nga xam ne ñoo juddu après l'indépendance daal di def lii ci jaloore, donc dañ leen ko delloo njukkal ba ñu xam ne Sénégal yëpp kontaan nañ. Naam sax dogale bi ñu leen dogale dem rafet na, mais nañ ko gën a jëmmal, na ko waykat yi gën a jëmmal, jël équipe bi way leen benn par benn ci benn musique mën naa nekk. Nañu def loolu ay ci ñu fàttaliwaat tamit.
Te Seex, bu kenn Adja xaar, bu kenn kaaroo Yàlla mbay.
Non.
Youssou tam bul wax bu fi yemoon sax mu neex. Na wéy rek, dimbali leen nu rek mbay, mën ngeen way nag. Youssou, rajax rajax ba nga waxoon neex na, woyaatal beneen façon.
Waaw.
Yeneen xale yi, ñoom Queen Biz ak Aïda Samb ak Viviane ak Tité ak Pape Diouf, Wally Seck, yéen ñëpp way leen.
Waaw.
Ah, maire yi nañu way, xale yi way, et puis rappeurs yi, maanaam ku nekk couleur musicale booy def.
Bi mu nekk.
Na nga ci way.
Mi ngi noonu.
Waaye bu kenn wax carte, bu kenn wax tamit bu fi yemoon mu neex. Ndax des na yeneen.
Ay ca ñi ngi ànd ak Free mi nga xam ne moo ñu indil forfait yi. Bokk na ci forfait yi mu ñu indil mu di Illimax yi.
Mu ngoog, Illimax yi nga xamee ni mooy tax ñuy mën di woote, di wuyu, di connecté wu ak yónnee SMS nu mu ñu neexee. Activer sa forfait Illimax bu la neex, moo xam semaine, moo xam mois, nga am ci neexal yi Free di séddale. Bokk na ci chaque weer mu joxe ñaari kër, ñaari terrain ak ay billet d'avion Dubaï yoo xamee ni Free moo ko jagleel ay clientam. Loo gën a activer sa ay forfait Illimax, sa chance gën a yokk.
Ay ca kon la leen gaaw ngeen activer seeni forfait. Page officielle bu Zik FM, yaakaar naa gars yi ñu ngi en live di ñu suivre.
Ñu ngi en live et puis gars yaa ngi laaj vidéo yi nga xamante ni digge woon kon ak pour gaa ñi waxoon quart de finale yi ak demi finale yi, internautes yaa ngi koy laajte.
Waaw.
Di wax ni ñi ngi xaar vidéo yi ngeen tegal ñu ko benn par benn. Parce que ñi ngi soog a am jot ñooñu.
Léegi ci biir loolu, xam nga moom demandé woon naa ko ci test bi, demandé waat ko ci Zik Feeling bi. Mais dafa am suñuy kilifa yoo xam dañ ñu woo. Ñu ne ñu des fois du ko jar. Parce que li ci gën a am solo mooy Yàlla tontu na leen. Te ku Yàlla di tontu lu waroo di xeex mbaa ngay xulo. Donc sénégalais yi ràññee nañ leen, xam nañ leen. Donc ñooñu ci àdduna mëntuñ ndax kenn baa ji lekk dërëmu kenn ci wàllu xam-xam ba ñuy woote. Loolu rek doy na sëkk, loolu la ñu kilifa yi jox, donc loolu la ñuy demee.
Kon ñu bàyyi mu sedd.
Ñu bàyyi mu sedd comme niñ ko kilifa yi demandé rek.
Ok.
Ndax léeg-léeg ñu ne gor, doo ko topp ba mu sës, ndax boo ko toppee ba mu sës sax bu yàggee mën nga ci amuk daan. Ndax sag ak sutura gi ñuy woote. Waaye liñ ci mën a xam ba xam rek mooy que ne kenn ku ci nekk da ngay fexe góorgóorlu yam sa yamukaay.
Dëgg la.
Réew mi dafa am ay nit Yàlla yoo xam ne yu ñu Yàlla gërëm, yoo xam ne loo wax ba fëgg ci sa dënn, ñoom mën nañoo toog seen ruq ñaan la ñuy ñaan Yàlla suñu borom dogal le contraire bi ngay woote. Donc kon daal nañu gën a lii ak njàngat la rek, ak njàngat la. Réew mi nañ ko delloo ñi ko yoroon. Nañ ko delloo ñi ko yoroon ci baatin. Na leen ko delloo. Keroog bi réew mi lëndëmee, ñiy wax ñi yëpp kenn jógut. Léegi lamp yi tàkk na, oto yaa ngi daw, ku nekk di pëccëxoo. Donc mais kenn ku ne war naa mën a yem ci àndam.
Ndax ku yemul ci sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Baatin bi mi ngi ci réew mi, góor Yàlla yaa ngi ci réew mi, doo leen gis ci télé yi mbaa nii ci rajo yi, fa ñu toog la ñuy wokk am. Ci noor la ñu nekk, noor. Instant bii nii kenn xalaatul taw. Am na ci noor la ñu nekk, kenn xalaatul taw. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi seen biir néegi ñax, wala am ñoo xam ne ñu ngi seen biir étage, bu ñu génnoon tey ne Yàlla tawal, Yàlla day taw. Parce que li leen koy may, dañoo jubóog Yàlla, dañoo jaamu Yàlla ba seen ruu tolloog Yàlla, ji jokkoog Yàlla direct. Ba dañuy yàq Yàlla ci moom, day yàkkamti sax ñu ñaan ko.
Ba mu def.
Ba mu def.
Dëgg la.
Ñooñu ñu ngi ci réew mi, comme ñooñu ñu ngi ci réew mi te waxuñu, defuñu, te feeñu ci télé, feeñu ci rajo. Sama classe gi nga xam ne ay courtier lañu, ñaari aaya la ñuy jàng ak ñetti hadis. Bu coow li bëree ñu génnee ñaar ba ñetti hadis, réew mi daanu, yaakaar ni dëgg la, fekk ne feruñu sax ijji. Donc yooyu yëpp nañ koy moytu. Dañoo ne ci réew moo xam ne xam leen ni kilifa yaa ngi fi di dogal nag, di dogal te kenn du yëngu, di def seeni dog, réew mi ne ci jàmm. Nañ leen continuer rek, leen delloo leen cër bi. Delloo bi ñu leen delloo cër bi nag bokk na ci li tax lii am. Buñ leen ko defaloon ci at yi weesu, kon Sénégal tey ñu ngi naan ñu ngi toll ci 10e Coupe d'Afrique.
Dëgg la de.
Delloo nit ki lim moom nag du tee nga dem ak li nga moom. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay seetkat yi, yéen ñi nga xam ne yéenay sëriñ su ndaw si soi-disant, wala boobu courtier yi, yéen dama leen di digal rek ñett yi ngeen moytu ko. Moytu leen di wax ci lu ñëwagut. Xam Yàlla ci la nga weesu. Pour nga xam Yàlla, altine bii démb bi ngay ci ngay xam Yàlla. Mais pour xam Yàlla ci mercredi suba gi wala sax fii ak 17 heures. Loolu dafa am ñu ko Yàlla jagleel, ñu ko Yàlla jagleel bu ñu dee wax dañ lay compal.
Wallaay dëgg la.
Ba bu yëf yi amee, boo décortiquer wax nga xam ne ñii li ñu wax dëgg la.
Dëgg la.
Waaye ñett yi ko moytul, soi-disant sëriñ soose wala seetkat yooyee, ku moytul di wax ci politique, mbaa ngay wax ci football, mbaa ngay wax ci làmb, sa askan dinañ la xeeb. Say njaboot dinañ la xeeb, say mbokk dinañ la xeeb. Donc loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax.
C'est important. Alaaji Saalu bi nga xam naa ni li nga wax nii loolu la bëgg a dëggal. Càmmiñal day faatu. Nijaay, ñu ngi lay nuyu.
Waa Ndione Séeréer, maa ngi lay fay.
Ñu ngi lay ndokkeel bu baax waay.
Maa ngi leen ndokkeel, di nuyu Cheikh, di ko ndokkeel.
Maa lay ndokkeel, magu jàmbur.
Di wax ni ndam lii dafa doon ndam loo xam ni dafa neex.
Dëgg la.
Xam nga ndam dafa neex. Te nag boo xisee ba am ndam, santal Yàlla bi.
Dëgg la.
Ndax dañoo wax Yàlla mooy seet lu ko neex, def ko fi mu ko neexe ak na mu ko neexe. Yàgg nañ koo topp. Cheikh Sarr wax dëgg la, depuis Asmara 1964 65 ba nëgë ni ñoo ngi koy topp. Ku ni woon Caire 86, Sénégal du jël coupe ak ña ñu amoon, nga ni déet, Yàlla weddi.
Dëgg la.
Bi ñëwee ba 2002, Yàlla weddi. 2019 bii, yéen a ngi fàttaliku bi Sénégal bi Algérie gagné Sénégal.
Wallaay, bii ba jaaxaloon ñëpp.
Am na benn regard bu mu def xool coupe bi. Xaw ma yéen a ngi xool fàttali image boobu wala déet.
Bu wér, bu wér.
Sadio Mané dafa taxaw xool coupe bi di ko xool.
Bu wér.
Ndeysaan, daal di won ginnaaw.
Dëgg la.
Man regard boobu li ma ci jàngat mooy Yàlla xañ na ma tey waaye dinaa la jël si.
Wallaay dëgg la.
Xool ko kii.
Man jàngat ma ci jàngat loolu la.
Wallaay dëgg la.
Tey nag bi mu jotee, gis nga, bien vrai que courtier yi ñu ngi doon wax naan du ñëw ak du am, mais man, en unanimité sénégalais boo jot danaa la non, coupe bi day ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Nit ñi dañoo amoon ngëm-ngëm boobu intérieurement.
Yaakaar bi, c'est vrai.
Ba pare koo wax mun la noo Yàlla baax na.
Wallaay Njaay.
Gis nga ne Yàlla ji ñu bàyyeeg suñu bopp. Yàlla jooju nag.
Moo fi ne ba tey.
Yàlla jooju moo fi nekk ba tey.
Dëgg la.
Non, dama am benn, da nga ne benn publicité, ma bàyyi pub jàll.
Jeex na.
Ayca.
Naa bàyyi pub bi jàll, naa bàyyi pub bi jàll.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf Ndiaye.
Mi ngi noonu. Waa rajo bi jël nañu antenne bi. Mais ñun dañuy continuer ci Sen TV. Continuer tamit ci page officielle bu Zik FM. Ndione, xale bi dafa réer.
Dafa réer, na ñëw Ah, Adama Ngom, batteur bu Balla Gaye.
xale yi réer bëri na trop.
Neen dafa maye tànn biir tey buntu këram.
Loolu dina neex.
Donc Adama Ngom, batteur bu Balla Gaye 2.
Ah bon, Adama Ngom.
Waaw.
Tubaar fakal.
Ah, tëggkatu Balla Gaye 2 nee na tey daa maye tànn biir bu mag buntu këram.
Ndione, yëkkatil sa Yëkkatil sa chéri boobu.
Buntu kër Ngomez. Nijaay, noo def?
Dafa réer.
Yaa ngi ci jàmm?
Sa chéri koko bi daa réer. Xanaa gën a alima nga doon wër.
Man la doon wër.
Moo tax mu réer.
Kaay ma teg leen. Ci loo ne?
Ah.
Yaa ngi ci jàmm? Noo tudd? Alpha. Alpha nan? Dëgg jubilé ji woon. Xanaa da nga toppoon.
Ndione tourné ko nii. Ndione tourné ko nii.
Ambiance su Lion yi moo tax nga réer. Xoolal fii, xoolal caméra bi.
Xoolal caméra bi.
Xoolal caméra bi.
Ndeysaan.
Alpha nga tudd. Sa yaay nu mu tudd? Naka?
Mariama.
Mariama. Sa papa nu mu tudd? Ah? Fadia. Fadia, d'accord. Sama nopp yee neexul, alaaji. Fan nga dëkkee? Fan? Côté ba fan la, Pikine wala Guédiawaye? Grand, foo ko fore?
Jegeel micro bi, grand.
Waaw.
Rond-point Yoff bi.
Jegal micro bi, grand.
Rond-point Yoff.
Micro bi.
Kaay fii.
Bii rek, bii baax na.
Rond-point Yoff.
Waaw, mais bu ma sañoon sama jëmm du feeñ.
Waaye grand, da nga def lu rafet.
Grand, lii jaamu Yàlla la.
Yow lii di jaamu Yàlla.
La.
Jàppee comme que sa doom moo réer rek.
Man kañ instant bi yéen laay sax gën a félicité. Parce que dem naa si benn télé, benn kii rajo. Mooy bi nekk fi, du ma damay tudd.
Jegal micro bi, jegal micro bi, grand.
TFM.
Demal toog ne.
Grand, toogal nii. Déedéet grand, da nga war a wax, xamu tax njaboot nga. Tey bu daloon sa doom, ki for sa doom nii lay def. Ni nga def nii la, da nga def lu rafet.
Noonu la demee.
Te am na loo waroon defi.
Xam nga.
Am na loo waroon defi, da nga ko bàyyi ngir dimbale xale bi, moomin la.
Non, pour yëgal la, Abbas Ndaw laay liggéeyee.
Abbas Ndaw.
Mais démb laa ko for si guddi gi. Maanaam ki ko for sax moom, bon, jëlul, xam nga rek yaay ñoom.
Waaw, noonu la, mais jox na la ko rek.
Coono bi la, waaw, ma jël ko en charge pour man ko fexe bu ma xëyee ma man ko yóbbu, fexe nu ko ay parents am gisee.
D'accord, fii moom day feeñ incha Allah.
Mais ni ma ñëwee. Bon, vraiment man dama yéemu si Yàlla parce que xale yi, non, li ngeen leen di defal nii rek lañ am si.
Da nga dem ci benn télé.
Dama dem si benn télé. Kii TFM bi nekk Almadi. Ñu ne ñoom yi duñ si taxaw.
Waaw, ñun ñoo ciy taxaw.
Fii mooy rajo askan wi.
Ñun rajo askan wi ak télé askan wi.
Man may gën a Yéen a xam
Ñun seen soxla yéen.
Fii ku réer la dañ lay, ku fi réer la dañ lay.
Yéen a xam seen liggéey.
Waaw.
Parce que Doomu aadama karam naa tedda nga doomu aadama mooy defal moroomam.
fii moom ku fi réer la moom. Dégg naa dëgg.
Non, man dama kontaan.
Yéen a moom fii. Yéen a moom fii te grand bi day feeñ léegi.
Parce que dama ñëw, kii ma gën a ni ma accueillir rek. Laa xam ne ñii xam nañ seen liggéey.
Alhamdulilah.
Parce que nit nu mu mën a mel bu ko xeeb de.
Dëgg la.
Doomu aadama.
Fii seen kër la.
Si dara.
Doomu aadama dafa fort.
Fii seen kër la.
Ay ca xale bi ku ko gis, ku ko xam ban numéro lay woote pour jël si ko ci yow?
Grand, xoolal fii.
77.
Xool caméra bi.
409 14 89.
77.
409.
409. 14.
89.
89, 77.
Moussa Diène laa tudd, mais oustaz lañ may oowee, dëkk Yoff.
Léegi mu feeñ incha Allah.
Oustaz Yoff nga Oustaz Diène.
Diène ah.
Waaw, rond-point Yoff nga dëkkee.
Rond-point Yoff.
Léegi mu feeñ incha Allah.
Bilal bi Omar Mar la, Omar Mar dëkk Yoff Ndangaañ ah.
Yoff Ndangaañ nga dëkk. Ni nga mën a mel.
Léegi mu feeñ incha
Yal na Yàlla fay la yiw.
Waaw, mais bëgg naa si yéen lool.
Yal na Yàlla bëgg, oustaz.
Wallaahi azim.
Yal na Yàlla bëgg, yal na Yàlla bëgg.
Grand Sa yaay léegi mu jël si la, da nga doon topp ba réer.
Moom mi moom Bo
Da nga doon jubilé. Da doon jubilé.
Ndeysaan, li yooyu. Yàlla na nga Yàlla na nga dund ba nekk footballeur, indi coupe bi.
Léegi sa yaay jël si la. Kaay.
Comme ni nga réeree.
Amin.
Nga football ba indi coupe bi.
Amin waay.
Ah.
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, am na koy woote de.
Ay waajuram la mbaadu.
Waaw, seen doom la, waa nu dund ak jàmm waaye.
Seen doom la.
Waaw.
Waaw, fii mooy Sen TV, grand.
Fi mooy Sen TV.
D-Média la askan wi seetaan moom fu mu.
Zik FM.
Foog nga ñëw xam li xew. Man c'est normal ma ñëw fii. Bu ma ñëwul woon du ma xam lan la lan.
Kii mu ne doomam la. Mu ne doomam la. Waaw grand, teg ko ci loxo yu wóor nag, dëkk bi dafa toj.
Est-ce que Est-ce que ki la wax da nga ko xam?
Dëkk bi daa toj de.
Ki ma wax déedéet, dama xam nga numéro bi ma wax peut-être.
Waaw, d'accord, léegi la dafa am lu ñu lay digal.
Waaw.
Xam nga àdduna léegi dafa tas.
Waaw, dëkk bi dafa toj de.
Ki jël si xale bi benn.
Waaw.
Na ko xale bi xam.
Waaw.
Benn.
Na si yoon am yoon.
Te na ci yoon am yoon.
Waaw.
Maanaam na.
Waaw.
Dëkk bi dafa toj.
Dëkk bi dafa toj daal, dégg nga.
Alima Ndione mën naa ñëw léegi ne moo ko jur te jur.
Te xale bi xam nga dafa soppalu.
Waaw, guerrier la.
Mi ngi si yaa ça va.
Caaf waay.
Mi ngi sant, alhamdulilah.
Guerrier la.
Xale bi dafa soppalu. Yow yaa réeral sa bopp.
Waaw, Caaroy Géej ah. Waaw, léegi nañ am kii wam rek, na fi ay way juróom ñëw rek, ñu ngi Yoff Ndangaañ.
Waaw, jeex Waaw.
Teg ko ci loxo yu leer de.
Waaw, amal jàmm, waaw, na nekk si loxo yu wóor rek.
Ki koy jël si daal na ko xale bi xam. Na jaar ci turam, jaar ci santam.
Waaw.
Te mu indi carte d'identité ngeen photocopier ko.
Dëgg la.
Boo laajtee oustaz Diène wala Omar Mar, Bilal, Bilal.
Non, yaa ngi numéro bi kay, boo eggee rek moom na la woo.
Waaw.
Moom na la woo rek.
Boo kiiwee rek.
Na la woo.
Jeex na.
Liggéeyuma de, waaw, maa ngi leen di déglu ah.
Jaajëf.
Oustaz, jërëjëf. Bëgg nañ.
Jaajëf oustaz.
Eh grand. Yàlla na nga dund ba nekk Sadio Mané.
Amiin waay, incha Allah.
Indil ñu coupe bi, dégg nga, sa beneen morom réer ñu indiwaat ko.
Amiin.
Ayca, mi ngi noonu, D-Média waneeti na boppam ci nekk.
Jeena.
Yéen ñëpp.
Jeena, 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 jeena.
Ma yaakaar ne Takk naa sagar ci yow laa yaakaar la yow.
Xale bi guerrier la. Ah, yooyu yëpp bu ko wax, xarit la wax. Voilà, takk na ma, xarit la wax, sama xarit la. Arrêté li ngay def.
Arrêtel.
1xBet lu mu ñu defal?
1xBet moom moo tax ñu mën a parier en ligne, Cheikh, di am neexal yu toll ci 5 millions de francs CFA. 1xBet nag mën nañoo télécharger application bi ci Apple Store wala Play Store. Buñ ci dem mën nañu koo am, wala ci www.1xbet.sn. Boo ci dugg mën ngaa parier en ligne. Bu ngeen demee, match yaa ngi fa, ngeen daal di parier. Neexal yi toll na ci 5 millions de francs CFA, loolooy 10 000 dollars. Jeu bi, c'est interdit au moins de 18 ans.
Ma ngi noonu.
Ku amul 18 ans bokkoo ci po mi.
Maa la wax lii.
Waaw.
Cheikh Anta, yow amoo 18 ans, mi ngi noonu, bàyyi ko xel.
Cheikh Anta.
Njoon mënta ñàkk, xam nga morceau bi.
Weex.
Du bi fi amoon sax bu neex bi moo tax ma teg ko. Mais dafa am leneen lu duggaat ci biir way wi loo xam ne Youssou Ndour da ko wax.
Mu ne?
Déglu.
Ñëw.
Bànneex bu rëy bi ngeen ñu bettee, mbégte mu rëy bi ngeen ñu bettee.
Lii nag moo ma intéressé ci way wi.
Ah, tàmbali bi.
Waaw, bànneex bu rëy bi ngeen ñu bettee.
Mbégte mu rëy mi.
Voilà, looloo ma neex ci way wi.
Waaw.
Waaw, mais bu mu fi yam nag.
Waaw, bu mu fi yam de.
Waaw.
Youssou, bu mu fi yam de.
Bànneex bu rëy bi ngeen ñu bettee.
Jërë ngeen jëf.
Mbégte mu rëy bi ngeen ñu bettee.
Jërë ngeen jëf.
Fi mu ne bu fi yemoon sax mu ne.
Waaye du fi yam, déedéet.
Fi mu ne bu fi yemoon sax mu ne.
Bilaay gaynde njaay, gaynde njaay, gaynde njaay bii ngay.
Di ñaan suñu bànneex.
Waay ngeen cey loolu. Ñi ñooy sunu gaynde njaay.
Gaynde njaay, gaynde njaay, gaynde njaay, ñu ngi leen di ñaan suñu bànneex géttal indi ko. Waxi fit duma leen ko wax, waxi jom duma leen ko wax, damay ñaan bànneex bi géttal indi ko. Bànneex bu rëy bi ngeen ñu bettee, mbégte mu rëy bi ngeen ñu bettee.
Jërë ngeen jëf.
Fi mu ne bu fi yemoon sax mu ne.
Waaye du fi yam déet.
Fi mu ne bu fi yemoon sax mu ne.
Mukk, du fi yam. Gaynde njaay ñii ñooy
di ñaan suñu bànneex.
Ay.
Bilaay gaynde njaay, gaynde njaay, gaynde njaay, ñu ngi leen di ñaan suñu bànneex.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Ci ko.
Malay woo. Aliou Cissé, Sadio, Abdoulaye Diallo, cey loolu. Nampalys, ay Gana, waaw waaw, Cissé, Pape Abdou, waaw waaw, Alaaji Diouf, ay Fadiga, jërë ngeen jëf. Way Pape Bouba Bokande, jërë ngeen jëf.
Turu Sénégal ci Coupe du monde.
Jërë ngeen jëf.
Fi mu ne bu fi yemoon sax mu ne.
Waaye moom du fi yam.
Fi mu ne bu fi yemoon sax mu ne.
Déet, moom du fi yam. Cey loolu.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Neexul ba neexul, waaye D-Média, rawatina Sen TV, Liggéey bu am solo bi ngeen def démb, naawal ngeen drone yi.
Mbégte mu rëy mi. Bu rëy bi ngeen ñu bettee. Turu Sénégal ci Coupe du monde.
Fii du fi yam.
Turu Sénégal ci Coupe du monde.
Lii moom du fi yam.
Gaynde Njaay.
Mbara wàcc ii, ndeysaan. Evelyne Mandiouba ci scooter ba.
Dégguma dara.
Fatlay Mbay ci scooter ba, liggéey ba rafet na. Ndey Xadi Cam Taal, ay lii du fi yam, lii moom du fi yam.
Est-ce que vous êtes là?
Si moom du fi yam, mbégte mi moom du fi yam.
Bànneex bu rëy bi ngeen ñu bettee.
Lii du fi yam.
Bànneex bu rëy bi ngeen ma bettee.
Jaare ngeen jëf.
Fi mu ne bu fi yemoon sax mu ne.
Eh, lii du fi yam.
Fi mu ne bu fi yemoon.
Ndax dafa neex, ay lii du fi yam. Yéenay sunu.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Jëlal ma drone ba nañ ko naawalee.
Allez, on applaudit très fort pour les Lions. Cheikh Seck, le premier lion.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Cheikh Tidiane Seck, ñu gën koo xam ci Cheikh Seck, Ba nga jàppee ba tey bàyyi woo cey loolu. Yéen a ngi ci biir réew mi, yéen ñi yéen a ngi ci biir, yéen a ngi ci biir, waaw waaw, biir ay waaw waaw, waaye yegg si leen turu Sénégal cey loolu. Moom warul tiit, moom warul ragal, fit wa day dëgër, moom warul ragal ci.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Waaye du fi yam ndax dafa neex. I mosuma xam ni coupe nii la neexee, ndax mosuma koo dund. Cey loolu, na lépp yëngu, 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 na lépp yëngu. Birahim Touré, ci àdduna kenn mës ta gis Birahim Touré fecc. Birahim Touré fecc na. Alaaji Mbay Ngoone Faale ak Benoît Fofana, waaye lii sport rek ko man. Waaye neen show, wax leen show, show. Mais Fofana yaa ngi fecc lu yàgg. Mu lay cegit, mu lay cegit, mu lay cegit. Jël ngema cey loolu. Waaw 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 waaw, tey réew mi wax leen, nee leen show, wax leen show. Birame Touré show, jëlal yow. Ay sport cey loolu. Bakkal.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Waaw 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 waaw, cey loolu. Sani Jaay ngi leen digg rek jagit jagit, Sani Jaay ku tag rek jagit jagit, cey loolu.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Jalgati. Na lépp yëngu, na lépp yëngu, na lépp yëngu, na lépp yëngu.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Ndeysaan, ñu ngi ciy sargal bu baax a baax Pape Bouba Diop, ñaan Seydina Mohamed wettali ko ci aljana yu gën yaa kawe. Waaye monsieur Thiam mi nga xam ne moo jiite woon 12e gaynde, ne woon ne xale yi jël leen ko bi balaa may faatu ma fekkee ko. Bànneex bi yàlla na la fekk diggal jana ak a jàmbaare woon. Lu mu am, moo xam moto la, moo xam oto la, peinture na ko drapeau Sénégal. Bëgg sa réew daal ndeke daal bokk na ci jaamu Yàlla. Waaye Thiam, lii mbégte mi na la fekk biir aljana. Wallahi bokkaande show Thierno Youm show ay Joseph Koto show, cey loolu show. Waaw waaw, show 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 show, waaw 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 waaw. Ay Sani Jaay zegit zegit, Sani Jaay zegit zegit, cey loolu.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Ndeysaan, mention spéciale. Ñu ngi ciy xalaat bu baax a baax Ablaye Diaw. Ablaye Diaw, xanaa bëgg nga, kontaan nga. Wax ji yëpp nag lii rek la woon, bëgg ndam.
Ablaye Diaw, guddal fan ay ci loolu. Waay yegg si leen. Waay du fi yam ay waay.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Cey loolu. Targigin targigin targigin. Bu dara seet, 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 bu dara seet.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Neel show, wax leen show, nee leen show. Show, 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 show. Ay ay ay. Tout est permis. Dëggit Sani Ndiaye, dëggit dëggit ay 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 ci. Cey lool bu dara seet.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Salif Diao, Habib Beye show. Ay waay show. Neel show. Cey loolu. Neexul ba neexul daal. Ndeysaan, xam naa ni Omar Daf fa mu nekk ca Soso, xol ba sedd na. Cey loolu ay sag la. Ay dëggin dëggin Umar Diallo, Umar Diallo, cey loolu. Nel Henri Camara, ay Henri Camara, ay ci waaw waaw. Moussa Ndiaye, Moussa Ndiaye ci. Am na fi, am di fay, am di fay, am di fay, am di fay ci.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Ci ay waaw waaw, loolu neex na. Njoon tey nee naa tubaar fakàlla ancien joueur yi nga xam ni jaaroon nañ ci équipe Nationale.
nationale.
Tey jii fa ñu tëdd ci aljana ñi dawlu.
Wallaay.
Seen xol sedd na trop trop trop.
Dëgg la.
Yàlla nañ ko bànneexu ci aljana yi gën yaa kawe.
Seen bëgg-bëgg réalisé wu.
Metsu ñu ngi ko ci xalaat bu baax a baax a baax.
Wallaay wallaay.
Jàmbaare woon lool.
Wallaay.
Moom it 2002 gis nga fa mu yóbbu woon équipe nationale.
Dëgg la.
Tubaar fakàlla ñu ngi ci xalaat bu baax a baax Pape Bouba Diop. Joseph Koto.
Wallaay.
Ñu ngi ko ci xalaat. Boy Bandi.
Amadou Diop.
Amadou Diop nga xam ne tubaar fakàlla ñooñu ay ndaanaan lañu woon, ay ndaanaan lañu yoo xam ni xoolal Cheikh Seck.
Wallaay. Wallaay.
Nga xam ne tey jii bi muy góolu. Mën naan sax Sadio Mané judduwut.
Wallaay, dëgg la.
Moom it mu encadré xale yi ba tey bàyyiwut. Cheikh Tidiane Seck.
Cheikh Tidiane Seck ma nga woon Cameroun.
Wallaay, nga xam ni ñoon bi may entamé sama carrière gardien, moo taxan ci digg terrain bi dañ naan Cheikh Seck laa.
Nga ne bi ngay lan?
Bi may entamé sama, xam nga man dama njëkk entamé Dama njëkk a entamé nekk gardien. Bu ma taxawaan da naan Cheikh Seck taxaw. Bi ma demee Dama doon góolu ak sama première dugg daal ci équipe bi.
Maanaam yow da nga doon góolu. Ok.
Équipe bi.
Équipe ban?
Équipe bi.
Équipe bi.
Ma doon góolu, bu ma daan taxaw ci terrain dañ naan: non, vraiment Cheikh nag nuru nga sa turandoo Cheikh Seck.
Maanaam sa taxawaay Cheikh Seck la doon joxe.
Bal daawu ma romb. Ma jékki-jékki tuwaar fakàlla bàyyi gardien di football parce que li ma dugal ci football njoon.
Ban poste nga doon football après bi nga bàyyee gardien?
Dama lay wax li ma dugal ci football.
Ñëwal.
Xam nga des fois da ngay ñëw am étiquetu ticketu gardien. Mais jour bu ñu mënee suñu équipe mën ko mënee bu méttee métti métti, ma jékki-jékki rek xaj jël bal bi. Xam nga góol yooyu di duut laa woon man.
Ah.
Ma jëlee sama camp di duut.
Genre Xaadim Njaay daal.
Waaw, non, Xaadim sax.
Xaadim da daan duute.
Xaadim ci man la ko jëlee.
Ah.
Xaadim Njaay gardien.
Waaw.
Ci man la ko jëlee di.
Xaadim day duute de.
Booy lu bëri lu ñuy def fii ci damay doog toog di gis sama bopp ci ñoom.
Ah.
Ma duutee camp ba camp dugal.
Ah.
Mujj gi entraîneur bi ne bu Bu laaj.
Maanaam yow camp yi nga doon góoloo. Ok.
Waaw, yow booy laaj du ma mën a wax li ma bëgg a wax.
D'accord.
Maanaam camp bi ma jógee.
Waaw.
Sama camp man laay dut ba ci camp bi kii.
Ba beneen camp bi.
Ma dugal, entraîneur bi ne ma nag yow saa yi da ngay bàyyi terrain bi, da ngay bàyyi góolu. Ci laa commencé nag di jouer neuf. Sadio Mané bu téye bal bu dribblé sama xel di dem ci ba ma cay toll.
Nga doon ñëpp. Ah.
Ah waaw, mu ngi noonu.
Ok.
Waaw, mi ngi noonu daal.
D'accord.
Yaa ngi dégg, ñu ngi nuyu ñëpp.
Waaye internautes yi, li ma bëgg a wax yëpp internautes yaa ngi ma koy waxal.
Internet yi ci moom.
Moom i ñaan nee na ay Cheikh.
Waaw, Yàlla baax na.
Waaw, donc yooyu yëpp ah internautes yi jërë ngeen jëf.
Man dinaa noppi.
Li ne sama xel bi yëpp yéen a ngi ma koy waxal.
Man dinaa noppi sax ci équipe nationale léegi, dama ciy maandu daal parce que waxee fii yombatul, am ay xale yu yaradiku.
Lii.
Njoon ay ca.
Yàlla baax na. Kii nee na jàmbaar nga.
Wallaay jàmbaar.
Ah, la ilaha illallah, duut camp ba camp ci gardien.
Loolu maa la kat ku la ko wax, man nee naa sa wax du ma waxaat, benn wax laay wax pare ci.
D'accord, ok, d'accord.
Benn wax laay wax pare ca.
Yàlla baax na. Sama benn xarit mi ngi lay seetaan instant bi, neen dafa choqué.
Waaw, ne ko.
Dafa choqué actuellement.
Nan naan ndox, xam ne li may wax du aasam boobu judduwut. Xam nga booy wax bu wax joo xam ne ñi ngi koy xool judduwul at moom dañuy weddi.
Kii Nabou Sow nee na sacré Cheikh.
Wallaay ndeysaan, sacré man.
Wallaay.
Sacré man.
Sacré Cheikh.
Wallaay sacré man.
Gardien duut camp ba camp.
Wallaay.
Kii nee na ku la bàyyi.
Daan naa tulli sax camp ba camp ñoon.
Ah.
Daan naa tulli camp ba camp.
Mu dugg wala?
Man daan naa teg 6 mètres dóor ko mu génn camp yi, yeneen camp yële.
Ah.
Loolu moom dëgg la moom.
Ok.
Ah, yeneen yi ma wax moom dama doon sóob rek.
Internautes yi, merci. Yéen waxal leen ma li ma bëgg a wax rek. Yéen li ngeen di tontu nii, yii moo ne sama xel mi, yi ngeen di bind nii, yii moo ne sama xel mi.
Na ànd ak yar daal.
Ah, Maguette Fall nee na ay Seex.
Na ànd ak yar, dee leen wax ay seex rek, na ànd ak yar.
Maa xuma nee na émotion finale bi la bàyyeegul.
Mi ngi noonu nag, bëgg sama réew rek. Léegi John.
Baax na, ah.
Ndeysaan, li lay wan ni sénégalais bëgg na Sénégal mooy lu démb li. Imaginez am na ñoo xamante ni si 8 heures la ñu dem Aéroport bu Yoff.
aéroport.
Fa lañ nekk ak Lions yi ba 23 heures. Am na ñoo xamante ni si 13 heures bi ñu waxoon fekk na leen fa ñu ànd ak Lions yi ba 23 heures. Loolu bokk na ci bëgg sa réew. Donc daal cant gi daal ak ngërëm gi, dañ koy sante Sénégalais yëpp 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 yëpp.
Sénégalais yëpp ak africain yëpp.
ñi ci jëf ak ñi ci jëful. Dafa am koo xam ne nag dama ko bëgg sant direct direct.
Muy kan?
Bëgg réewam. Wan na ma ko man. Te bu ma ko seedewul ci rajo laa nekk ak télé.
Waaw.
Du sama cër. Muy Massata Ndiaye.
Massata Ale Ndiaye.
Njoon Massata Ale Ndiaye.
Dégg naa daj na ci lu ne.
Kooku man maa war a fésal bëgg réewam gi mu bëgg réewam.
Patriote la.
Début match yi, bi équipe bi kalang-kalang may toog ci télé bi di leen wax nanu ànd àndu nawle. Ngeen naan ma déedéet déet, man leen nanu ànd àndu nawle. Parce que tey jii booy ànd ak nit ki àndu nawle, bu nekkee ci lu neex da nga koy soutenir, bu nekkee ci lu naqar da nga koy soutenir. Nañ leen gëm rek. Parce que équipe bi ni muy kalang-kalangee di dem nii moo gën ñun, ndax bu ñëwoon di dóor rek cat mën nañoo topp. Te su boobaa nit ñi am na ñoom mën nañ jóg wax ci wax joo xam ne looloo ñu yàqal. La ñu yàqaloon moo ñu yàqalaat. Moo tax booy ànd ak nit da ngay ànd ak moom àndu nawle, bu neexee àndal ak moom, bu naqaree sës ko rek. Naan ko jaajëf jaajëf jaajëf. Kon loolu feeñ na ci équipe nationale bi. Booloo gi feeñ na ci. Mais Massata Alé Ndiaye Ndione, amul match bu Sénégal di am te woowu ma ni ma nii ak nii ak nii lay demee. Ka muy waxal nag moo ko xam. Final bi dem nañ ba final bi.
Te dooleem ak ñaqam la ci doon def.
Merci beaucoup.
C'est important.
Dem nañ ba final bi, ñu ne final bi ginnaaw suba la, maanaam dimanche.
Massata dem na ba aéroport, këm doon jëflanteel wàññi ko. Massata ni man wàññeeku naa, maa ngi du ma dem. Man ko tax mu ne ma non, dafa am ñu war a def fii, am ñu war a def fee. La ñu war a def fee nag, yónnee naa pour ñu def ko. Mais li ma war a def fii, man maa ngi koy def. Ba jour Sénégal di football, Massata première mi-temps, deuxième mi-temps, seetaanu ci dara.
Te dugalu ko télé, dugalu ko rajo.
Dugalu ko télé, dugalu. Mais nag démb dama ne ko: Massata, Jëf ji nga def nii, bëgg naa de seede ko, wax dëgg Yàlla, ndax man nga ko doon waxal, kon wareef la ma nit ma seede ko.
Loolooy patriotisme.
Bi Sénégal jëlee, bi Sénégal defee mi-temps, ma ngay darti darti, bu ma woo ñu ma ne ko ñu ngi mi-temps, ma nga ca di def ay ñaanam. Bi ma ko woowee téléphone ni ko Sénégal gagné na, da doon jooy comme jigéen.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Donc yal na Yàlla fayal ñu la, Massata.
Allahumma amiin, incha Allah.
Man nga ko doon jëflanteel, mënuma lu dul ñaanal la ma nit, waaye tamit seede ko ci réew mi, xam ni ku bëgg sa réew nga.
Wallaay dëgg la, patriote la.
Patriote nga, ku bëgg sa réew nga. Lii la ñuy wax ku bëgg sa réew. Nit boo bëggee sa réew, bul xaar kenn.
Doo ci xaar dara.
ci luy doxal réew ma. Bul xaar kenn ci luy doxal réew. Man contre naa trop, contre naa trop sëriñ bu toog ne lii mooy may Sénégal nangam, sarax bi nangam la.
Mbaa buñ ma seetsee.
Buñ ma seetsee.
Nañ ma seet si.
Nañ ma seet si, looy xaar ñuy seet si la? Sa réew la. Yàlla dañuy bëgg sa réew, dafa bokk ci jaamu Yàlla. Nit ki war nga mën di liggéeyal sa réew, même bu fekkee sa doole may la ko. Tey ji njoon yow ni nga mën a liggéeyal sa réew mooy nationalité sénégalaise moo ne sa carte. Soo demee beneen réew ba tey, teewal fa Sénégal, jëf fa jëf ju rafet ba nit ñi ne waa kii ku mu, ñu ne sénégalais la. Dañ ci naw sénégalais yi. Waaye nga jóge Sénégal dem beneen réew, jëf fa jëf joo xam ne dañuy ñaaw, ñu ne kan la, ñu ne ab sénégalais la. Yow xas lu nga yeneen sénégalais.
Wallaay dëgg la.
Donc loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Yooyu Dafa jar a suuraale.
Waaw, Massata Ndiaye, maa ngi dëggal sa patriote ak sa bëgg réew.
Dëgg la. Kii dafa réer la, Cheikh. Mu ngi dafa réer la, nee na démb ci benn car rapide la fàtte perruque coupe carré bu noir, ah, raie de milieu. Nee na car bi mu ngi jóge woon Patte d'Oie jëm croisement Cambérène. Numéro téléphone am 77 567 75 27. Ku ko gis nga jàppale ko ci. Nee na chauffeuru car rapide bi mi ngi tudd Abdou. Apprenti car rapide bi doon moo ko doon woo. Voilà, moo ko doon woo ba mu dégg turam.
Wallaay.
Donc ko gis na nga ko woo ci numéro téléphone boobu.
Mu ngi noonu.
Comme ça borom mën cee jot nu mu gën a gaawee.
Beneen bi ci tege mooy am na benn jour man ak may bëgg a wax. Ci xam nga di naan ku aj day bañ ko aj ku teen. Keroog bi may bëgg a wax ci affaire Coupe d'Afrique bi, di wax ci chiffres yi ma jàng ci Coupe d'Afrique bi. Keroog Alima ak Sall bi dañ maa femaju. Dañ ma noppal, bul wax.
Alaaj boobu danoo stressé.
Mais gis nga hasard.
Te danoo tiit.
L'hasard n'existe pas, hasard existe wut. Suñu borom lu mu dogal day am lu tax mu dogal ko. Ba ci góor Yàlla yi, ni ñuy juddoo, ni ñuy gënee àdduna ak ni ñuy génnee àdduna. Boo xoolee chiffres yi, day xam ni hasard amut, am na lu ci Yàlla namm. Maa ngi lay wax ni ma jox la tey chiffres yi ma gis ci Coupe d'Afrique bi, doon ko wax, ñu ne ma bul wax. Boo xoolee Sénégal mi ngi doon fubal ak Cameroun. Mali lañ ko doon fubalee en 2002.
2002.
Mu nekk février 2002. Déglu lu baax. Février 2002. Ay chiffres laa leen di jox rek, xam naa ñi nekk lasraar ak di dox ci chiffre danañ xam. 2002 la Sénégal dem Mali. 2002 boobu ci la Sénégal football ak Cameroun. Aliou Cissé moo raté penalty ba. Cameroun jël coupe bi yóbbu ko Cameroun. Ñuy dem 2002 ba 2022, yéen a ngi dégg deux yi.
20 at.
2002 ba 2022, mu nekk 20 ans encore. 20 ans, chiffre 2 bi da ciy ñëw. Chiffre 2 bi day ñëw ci 20 ci kii bi. Beneen bi ci tege mooy février 2002 lañ ko fubaloon foofu ca Mali. Cameroun jël ko, ñu fekk waa Cameroun février waat 2022 fubal ko Cameroun waat, dajeeg Égypte. Ka raté woon penalty ba Mali moo yoraat équipe ba fi nga xam ne moom moo di Cameroun.
Cameroun.
Kon la mu raté woon 2002, Yàlla fay na ko 2022 ci 20 ans, ci deuxième mois ci année bi, muy février di deuxième mois. Kon deux yooyu bu dajee rek ci njàngam xel ak ñiy dox ci lasaraar te xam lasaraar, dañuy xam ne lii coupe la, lu xeeñ la, lu war a ñëw la, te nii la ko Yàlla nammee. Donc hasard amut. Njàngat boobu rek laa ci am man. Sama côté chiffre. Ci chiffre deux yi.
Te njàngale mi, Cheikh, coupe bi mi ngi ñëw 20 ans après. Dafay wane ni Yàlla lu jot rek lay def.
Dëgg la.
Waaw, lu jot rek da koy yombal. Lu jot da koy yombal. Donc nañu xam ni ay yenn saa yi nit di xëccu mbir moo xamante ne nii xëy na bu la ko suñu borom teelee jox du gën.
Moment bi nga xamante ni mooy moment propice bi nag, mooy jamono bi mu la koy jox.
Mi ngi noonu.
Coupe baa ngi soog a jot ci ñun.
Mi ngi soog a jot, suñu borom jox nañu ko. Yàlla na gën a gën te gën a gën.
Amiin waay, amiin.
Léeg-léeg ma dégg nit ñi yàlla na nu jig, incha Allah danañu jig. Ndax Égypte jël na ko sept fois te jig na ko. Kon ñun Sénégal danañu jig bu soobee Yàlla.
Yeneen
benn yoon rek lañ ko jël, mënuñoo ñàkk bañ a jig.
Yeneen dëkk yi jël ko.
Mi ngi noonu. Te yeneen coupe yàlla nañ ko tegale jël ko sept fois. Coupe du monde bi ñuy waajal jëm nag, incha Allah yàlla nañ ko Yàlla may. Bu ñu man ko waatee nii, ñi war a noppi noppi, ñi ñu war a jiital ñu jiital leen.
Amiin, incha Allah.
Incha Allah dinañ ko am.
Walaay jar na ko.
Maa la wax lii.
Xale yee jàmbaar lañ.
Yéé.
Ñaankat yi ñaan, ñi leen di encouragé, encouragé leen.
Njoon dikkal nii.
Naanatuñu lion yi ñooñu teree nelaw. Mën na noo lekk, mën a naan nag fi mu ne ndax bégal nañu. Waaw waaw, coupe bi jar na yaaba.
Moom kay fi mu toll nii tout est permis.
Mbay bu yàggoon tuuti mën naa daanu.
Ma ne ko tout est permis.
Eh, yaaba leen.
Bu ñu demee ba Benoît ak Alaaji Mbay Ngoone Fall bokk plateau fecc.
Waaw waaw.
Ñu dem ba gis Birahim Touré fecc.
Waaw.
Président Macky Sall sote tëb, sote tëb, waddaat.
Waaw.
Marème Faye Sall génn def jeegam.
Xale yi naan ko Marème Faye aawa xale.
Dem dem gis Bougane ak Macky Sall joxente loxo.
Waaw waaw waaw.
Khalifa Sall ak président Macky Sall joxente loxo.
Waaw.
Barthélémy Dias joxe ak président Macky Sall joxente loxo.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Sonko moom dafa dem Poroxaan moo tax. Dafa dem Poroxaan.
Dëgg la.
Mais xam naa bu ñëwee dina dem delloo ji ko njukkal, mais message na ko.
C'est
Football daal la mën a boole.
Football moo mën a boole.
Wallaay ndeysaan.
Bilaay football moo mën a boole. Football a mën a boole de.
Football yaa mën a boole.
Yaa mën a boole.
Yaa mën a boole nit ku weex ak nit ku ñuul. Ndeysaan. Ay.
Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial. Suñ fa amee ndam.
Cey loolu.
Fii la ni woon football yaa mën a boole te muy dëgg.
Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial.
Suñ fa amee ndam.
Afrique seen doom yaa ngi jëm mondial. Suñ fa amee ndam.
Waaw waaw.
Ndaje, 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 ndaje su neexee dafay tas.
Dëgg la.
Really? You like football?
Bilaay ku sopp football. Cheikh Anta, li ngay wane neex na.
Surface de réparation.
But.
Surface de réparation.
But, but.
Surface de réparation.
But.
Fajur Gueye, surface.
Bilaay boo seetee xale yi.
Ni football moo leen neex ñoom si seen xol. Banjoli naaw ma ni ko ma tëggoo ci di ko def. Sama ci di naaw ma ni ko tuuti nga ci di ko def. Mbindeef taxaw ma ni ko manqué nga yow daal jëlil bal aha yee.
Football a mën a boole. Moo boole ñi.
Ku bëgg football sa loxo ca kaw. Surface de réparation.
But.
Surface de réparation.
But, but.
Surface de réparation.
But.
Fajur Gueye, surface.
Bilaay boo seetee.
Xale yi ni football moo leen neex ñoom si seen xol. Banjoli naaw ma ni ko ma tëggoo ci di ko def. Boo ko bëggee def waaw nang ko waaja dafa metti. Football bi daal dafa xew ci jamono yow daal ci lii ma aha yee. Ndaje, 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 ndaje su neexee dafay tas, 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 tas. Su naqaree dafay tas, waaye su neexee yi dafay tas, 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 tas. Mondial 98 dekkil na cosaanu football moo leen neex.
Bilaay, peinture bu weex bi koy rëdd. Youssou ak mbooloo mu bari mi koy teewe. Football moo mën a boole. Lii salon d'honneur bu aéroport militaire Léopold Sédar Senghor la woon. Football a boole président Macky Sall ak Mamadou Lamine Diallo ak kii Yewwi Askan Wi, PDS. PDS la kii nekk, ah. Waaw, ak Pape Diop, président Pape Diop, président Khalifa Babacar Sall, Déthié Fall, monsieur le maire Barthélémy Dias.
Bougane.
Ak président Bougane Gueye, ak Khalifa Sall nekk nii.
Khalifa Sall, waaw.
Khalifa nekk nii.
Barthélémy Dias.
Ah, Barthélémy, Déthié. Ah, ñoom ñëpp, football daal dëgg-dëgg moo mën a boole.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay, football a mën a boole.
Wallaay.
Football a mën a boole. Président Bougane nag, xam naa mbay daa ñëwoon pour napp Macky.
Ak kii bi ak nu mu tuddati, maillot bi.
Booy doole la def.
Mais mbaa maillot bi am na étoile? Maillot bu amul étoile baaxul.
Boobu amul étoile.
Ah yee, maillot bu amul Maillot bu amul étoile baaxul.
Yu am étoile yi génnagul. Ah, ñëwoon xam naa pour napp président Macky Sall.
Macky Sall lim te.
Pour président Macky yow démb ba léegi day bonde.
Président Macky nee na ba ma ko yoru leen mënu leen ma dara, ah, asamaan bi lépp nekkee sama loxo, asamaan bi lépp nekkee sama loxo.
Ah, kii du bu Aminata Mbengue Ndiaye, ah, madame le ministre Mimi Touré, ah, ak Affaires étrangères Aïssata Tall Sall.
Kii nga fa. Cheikh Kanté.
Ah, docteur Cheikh Kanté.
Mu ngi nee Ma nga nee toog.
Sama waa ji Kanté Mori. Eh, kenn du moom.
Kanté Mori teg lay tànkam.
Yee, Korami Diawara.
Cheikh Kanté.
Docteur Cheikh Kanté.
Tabar fa kàlla.
Il est le meilleur.
Réew mi yëpp jóg nañu.
Wuu.
Ay Aïssata Tall Sall.
Mbay faaw ma barkeelu affaires étrangères ak Antoine Félix Diome.
Antoine Félix Diome.
Intérieur. Sidiki Kaba.
Kii nu mu tuddooti?
Sidiki.
Aïssata Tall Sall.
Ah.
Moom président Macky ñoo nekkoon woon kii Addis Abeba.
Ah, moom mooy ministre affaires étrangères nag.
Ñoo fa nekkandoo woon, tabar fa kàlla.
Moom moo yor affaires étrangères.
Jotaay bii riis na.
Torop.
Nee na bi Sénégal gagné laa ne Félix Antoine Diome wool ma ku jëg politique gi ne ñëpp ñëw.
Dëgg la.
Ni ndam li du ndamu APR.
Déedéet, du ndam pouvoir ni opposition.
Waaw, ndamu Sénégal la, kon na ñëpp ñëw, sama nawle yëpp nañ ñëw.
Sénégalais yëpp. Wallaay, c'est une bonne idée.
Bu ñëwee ñu bokk feetandoo ko, bu ñu paree ku nekk delluwaat sa ngemb waat sa ngemb.
C'est une bonne idée. C'est anta arrière ma xool Cheikh Kanté sama waa ji, dama ko nam. Arrière ma tuuti ma xool Cheikh, nam naa ko.
Président Macky ngi noonu toog.
Korami Diawara.
Idrissa Seck ngi nii.
Président Idriss Seck.
Wallaay laay, mburoog soow a toog noonu.
Mburoog Sow. Président Idriss Seck ah.
Waaw, ana meew. Ma ne ko mburoog soow a toog noonu.
Meew da ñëwagul, réew maa ngi koy xaar ba tey.
Ana meew?
Réew maa ngi koy xaar.
Mais dafa mel ne meew amatul bay rek, gaa yi xoolatuñu ak mburoog soow. Léegi mburoog soow rek la gaa yi kii, meew moom yàkkamte duñ.
Meew kat daa yéex.
Ah.
Meew kat daa yéex.
Ah.
Ah.
Mburoog soow daal ngi noonu toog.
Coowal Meew mee gàtt sant yaa ngi ci arrière be wëral ma Cheikh Kanté sama waa ji, Korami Diawara.
Président Macky Sall ak Idrissa Seck, mburoog soow.
Docteur Cheikh Kanté. Il est le meilleur. Cheikh Kanté ji may, il faut ma barkeelu rek.
Ma nga ne.
Gëj naa woyaan.
Delloowaatal, mi ngi noonu.
Gëj naa, mi ngi, il est le meilleur.
Mi ngi noonu.
Le Fatickois.
Wallaay. L'infatigable de Macky Sall.
Wallaay, Baye Fallou Macky.
Mi ngi noonu.
Borom PSE.
Borom Serigne Saliou.
Docteur Cheikh Kanté moom la Serigne Saliou yónni woon Sarsara.
Wallaay ndeysaan.
La ilaha illallah.
Bayu Kéba Kanté.
Bayu Kéba.
Waaye ak Khadim.
Il est le meilleur.
Barke Yonent bi.
Eh, Korami Diawara. Oh, Cheikh Kanté.
Tey boo doon bambara da nga wax Sikki Kanté.
Eh, Kanté Mori. Il est le meilleur.
Siki Kanté.
Moo doon barkeelu rek may.
Siki Kanté, Kanté Mori.
Ah, Kanté, il est le meilleur.
Ah oui.
Docteur Cheikh Kanté.
Ñu ngi bëggee baax a baax waa Kër Momar Sarr yëpp.
Ñu ngi leen di ziare bu baax.
Suñu grand Cheikh Diouf mi ñuy seetaanee ba Kër Momar Sarr.
Waaye ñu ngi koy ziar bu wér a wér a wér.
Ndam li, ndam li, ndam li fépp lu yëngoo.
Wallaay, mais lu internet yi wax?
Internet yi xanaa di kontaan rek. Buuna Jara. Ñu ngi lay kontaane. Vieux Jabaté, Vieux Jabaté, xam naa ne moom mbokkum ndeyum Sidiki Jabaté la, Jabaté ba musique. Papa Ndiaye, jërëjëf. A doom li yàgg naa coq. Aji Fatou Silla Jaxeer Guèye Momo Bamba Ba, wallaay ndeysaan. Yasmine Zahra, ñu ngi lay kontaane. Ñu ngi kontaan ci Oumou Diouf, Fatou Ka, Fatou Sarr. Internet yi toor fa kàlla ñu ngi réagir. Mame Diarra Diallo, wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Maguette Diba, li ngeen di waxtaane foofu neex na.
Sa ànd
Góora Sibi, Maguette Diba.
Am lu ma koy fàttali lu neex.
Ah.
Ma ne ko mbay sama waa ji fu mu ñëwee war naa ñëw ci yow. Fàtte dimanche ba nga may woo. Ma naan booba 200 ne sama capital, ma naan la jox ko, jox ko, jox ko.
Nga jékki-jékki mbaadu Mbaa ñu xëttee la ko fa nga ko soxlaa.
Booba 200 ay sama capital, Cheikh, li xale yi naan sama àdduna ak sama àllaaxira.
Issa Dieng suma jarbaat la.
Wallaay.
Mi ñuy wettali ko ca Cap Manuel.
Wallaay.
Mu toll ni ñoon télé beeg rajo baa ngi riir.
Wallaay, mi ngoog, téléspectateur yëpp ñi ngi jot message bi fu ne. Adjaratou Diaga Diop depuis Bergamo ca Italie, ñu ngi koy ziar moom itam bu baax. Yaay booy, ñi ngi lay ziar bu wér, nuyul ñu njaboot gi kon papa xaali, ñi ngi lay nuyu. Ah, Moussa Mbaye, Baye Ali moomu ndaw ma Bousso Absa Ndiaye ak ñoxor, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan waxtu wi.
Wallaay ndeysaan.
Baye Samba Arc-en-Ciel Couture, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy bégal. Ah, borom Aram Création, ñu ngi leen di béggee bu baax. Ablaye Sène.
Lingeeru Mansour Lingeeru Mansour Dramé. Mi ngi ci page officielle bi. Nee na mi ngi ñuy seetaanee ba Lingeeru Mansour Dramé, ana mu saxati?
Mu ngi ñuy seetaan ba
Bitim réew, bitim réew la bind de.
Wallaay wallaay, ba Espagne.
Espagne.
Ñu ngi koy nuyu.
Mi ngi seetaanee ba Espagne, Lingeeru Mansour Dramé.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Yacine Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy bégal. Ah, Papis sama rakk ji, borom marque bii di Wërsëg. Ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan actuellement. Ah, Xadim Mbuub Ngoyaan ndaanaan bi. Moom itam ñu ngi koy ziar bu baax, mi ngi ñuy seetaan. Sama xarit bu ñàkk a maandu bi nga xam ne mi ngi këram toog. Te naan ma boo waxul woon ci Cheikh Kanté ma rus, may bañ nga rus.
Mu ne
Naan ma boo waxul woon ci Cheikh Kanté ma rus, mbay bañ laa teg gàcce rek. Sa yoon nekku ci.
Ah, sa xarit boobu nekk na rus.
Sama xarit bu seytaane ñàkk a maandu.
Bakary Sy. Malick Gueye. Thierno Ka. Walaay ndeysaan. Njoon nag internet yi. Aziz Fall Mori sama rakk ji borom Corse.
Aziz Fall.
Ñu ngi kaa bëggee baax a baax.
Fall Mori.
Alima, internet yi. Mun ñu mu amuñu seen fay ñoom it.
Kenn du ñoom.
Parce que keroog bi ñu leen waxee ni na drapeau yu bëri. Tubaar fa kàll, ñoom ñëpp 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 génne nañ seen i drapeau.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Àndoon ak ñun ci liggéey bi. Dooleel ñu ci lool sax nag. Donc ñu ngi leen di kontaane baax a baax a baax.
Wallaay, di leen bëggee bu baax.
Waaw.
Dior Mbaye ndaanaan bi. Dior Mbaye artiste.
Papa Assane
Ah, moom tam mu ngi ñuy seetaan, sama jarbaat, ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax. Dior Mbaye, ñi ngi lay kontaane yu itam bu wër a wër a wër.
Papa Assane Ñing.
Ndaanaan bi.
Ndeysaan.
Internet yi amuñu seen fay.
Amuñu seen fay, wallaay amuñu seen fay, wallaay ndeysaan. Habib seen presse. Njoon ay ca yóbbu ma.
Ayca, ndam li ne woon na dina ñëw. Wally Ballago Seck. Capitaine Cheikhou la joxoon nuyoo bi.
Danse ba léegi ñu topp ci di daw dañu gëmoon démb ak barki démb tey la gën a raaw. Ale ale vamos Gaynde Njaay ayo ayo dina mës a ñëw bés.
Lu neex la wax. Aye aye vamos Gaynde Njaay.
Démb ak barki démb tey la gën a raaw. Ale ale vamos Gaynde Njaay ayo ayo dina mës a ñëw.
Bu xamul lu muy wax mbay da ciy barkeelu waale. Vamos dina ñëw walaay ah.
Indépendance ba léegi la ci topp di daaw lañu gëmoon démb ak barki démb tey la gën a raaw.
Aïda taalibe Cheikh bi.
Vamos Gaynde Njaay ayo ayo dina mës a ñëw bés.
Ew.
Bokande gi ñoñam daw nañ ci yoon.
Daw nañ ci ba dee.
Génération 2002.
Daw nañ ci ba dee.
Kalaama xale yi Aliou Cissé vamos dina ñëw.
Waaw waaw.
Jëm màgg gën a màgg Wally màgg way ko.
Supporters yi màgg supporter.
Indépendance ba léegi la ci topp di daaw lañu gëmoon démb ak barki démb tey la gën a raaw. Ale ale
Vamos Gaynde Njaay.
Ayo bayo dina mës a ñëw bés.
Ewa.
Bokande gi ñoñam daw nañ ci yoon yoon.
Billaay dëgg la.
Génération 2002 gàcce ngalaama xale yi Aliou Cissé vamos dina ñëw.
Ndeysaan.
Jëm màgg gën a màgg
Wally màgg way.
Yàlla ni woon Demee ba ñu juddoogul ba suñu jon Yàlla.
Déggal fi. Yàgg na.
Tey Coupe d'Afrique musu fee dugal xale yi Aliou Cissé yéen lañ ci yaakaar.
Moo tax indi nañu ko, xale yi Aliou Cissé ko indi.
Gëm leen ko.
Dina ñëw. Ewa.
La mu ne woon ni lay demee.
Nii la demee.
Dootul may boppam lu ko Yàlla may.
Ñëw na. Xale yi Aliou Cissé ko indi. Waaw waaw. Déggal fi. Bi ñu ko defee la ñëw. Man ko bañ a coow. Wal capitaine Cheikhou. Ragit. Jëlal. Jox ko Augustin. Fédération. Dage bi. Matar jël ko jébbal président. Looloo neex. Ay waay. Jëlal nuyoo bi. Fédération. Mamadou Ngom Niang. Jox ko Matar. Waaw waaw. Lii neex nag. Ah. Jëlal nuyoo. Mamadou Ngom Niang. Dage bi. Matar jël jébbal président. Président jébbal ko Sénégalais yi. Jaaraama. Capitaine Cheikhou. Jëlal nuyoo. Mooy président fédération. Mamadou Ngom Niang. Dage bi. Jox ko Matar. Jaaraama. Dëgg-dëgg nag, jaaraama. Ah, nee na ñoom Bocandé daw nañ ci ba sonn.
Wallaay ndeysaan.
Génération 2002 noonu.
Ñoom Thierno
Xale yi Aliou Cissé, ci yéen lañ ko yaakaar.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne ko ci ñoom la ñëwee.
Moo tax yaakaar tasut.
Xale yi Aliou Cissé.
Mais Ndione Matar Ba.
Ah.
Nañ ko félicité bu baax a baax moom.
Jàmbaar dëgg a ngi noonu.
Bi mu nekkee ci sport ba léegi.
Wallaay.
Tàyyiwul, xaddiwut.
Dëgg la.
Matar Ba, mention spéciale.
Ablaye Wali Mata Xuma.
Ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax a baax.
Jàmbaar la.
Coupe bi sa kuba.
Dëgg la.
Bàyyi woo, def nga ci sa doole.
Tàyyiwul.
Def nga ci sa xam-xam.
Wallaay.
Te vraiment mettre nga à l'aise équipe nationale.
Équipe nationale bu Sénégal.
Vraiment.
Gëj nañoo dégg coowal prime.
Bilaay, dañ leen mettre à l'aise nag.
Gëj nañ koo dégg.
Dañ leen mettre à l'aise.
Te day ñëw toog assister leen fu ñu ne mu ñëw.
Ba pare Sénégalais yëpp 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 jàppale.
Wallaay dëgg la.
Sénégal fi mu toll nii, Ndione, kenn ku ci nekk war nga mën a gisanteeg sa morom nga ne ko félicitation.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk nag gisal sa morom nga ne ko félicitation.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk boo gisee sa morom ne ko jërëjëf, gis nañ liggéey bi nga ci def.
Dëgg la.
Donc ba mu des nag mbalit yooyu ma la waxoon, ñoom moom na leen sànni ci mbalit ma rek.
Dëgg la.
Waaw.
Wallaay dëgg la.
Mu ngi noonu.
Dëgg la de, dëgg la de.
Mais man
En tout cas ay jàmbaar, ay jàmbaar lañu.
Man damaa comprendre nga juddoo Sénégal, yoroo fi, màggee fi.
Sa lépp di Sénégal.
Sa lépp di Sénégal, nga am sañ-sañu jàkkaarloog sëriñ, naan sëriñ bi ñaanal ma Sénégal ba ñu am ndam.
Nationalité sénégalaise.
Yow sëriñ bi ngay toog di la wax sax dafa waroon am fayday bopp, ngàdd la mbéj ba tëdd sa kaw.
Wallaay dëgg la.
Parce que te ñu mel noonu dañ leen war a siiwal ba adduna bi Sénégal xam leen, di leen moytu.
Dëgg la.
Parce que ki ñëw taxaw sa Sénégal dem Coupe d'Afrique di jogante. Yow nga am sañ-sañu ñëw toog ci sëñ bi ni ko damaa bëgg Sénégal bu mu am ndam.
Dëgg la.
Sëñ bi dalaa war a toroxal ba pare wax ne yow yaa ko def.
Dëgg la.
Réew mi xam ne yow, ba réew mi xam ne yow bëggoo réew mi.
Wallaay dëgg la.
Ñu moytu la nag.
Dëgg la.
Su ko defee nga jéem a toxu dem beneen réew.
Dëgg la de, dëgg la de.
Bu la neex sax nga dem Égypte.
Wallaay dëgg la, kenn xamul lii.
Toogi fa.
Ko kenn xamul.
Lii.
Aram Mbuub, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, nuyul ñu papa Cheikh Mbuub, ñu ngi koy ziar bu wér a wér, di bëgg ci seetaan bi. Voilà, di bëggee ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy xool actuellement ci Sen TV, la télévision leader, ak ñi ñuy xool ci Facebook bi.
Officielle bi,
Ah, page officielle bu Zik FM 89.7 officiel. Ak ñi ñuy déglu ci 89.7, la rajo leader. Queen Biz lii la wax. Ñëwal.
Sénégal, déglu leen ma, gaynde yeey sunu doole, réew mi yëpp ànd booloo, ne coupe bi rek lañu woote. Gana, Bamba, Ismaïla Sarr, Koulibaly, Saliou Ciss, yéenay sunu yaakaar. Kaay leen, ñëw leen, coupe bi laa yor di ko dëbëte, nee nañ seex nan la, xale baa ngi nii maa koy dagate. Sunu jaaxle yéen a si mën, gaynde yeey sunu gaynde, sunu xol yi sedd na si yéen, gaynde yeey sunu gaynde. Pape Matar Sarr ak Kouyaté, wan ma Pape Abdou Cissé, ana Famara ak Edou Mendy, Nampalys, Abdou Diallo, Keita Baldé, Mame Baba Thiam, Fodé Ballo, Boulaye Dia, Bouna Sarr sunu yaakaar. Kaay leen, ñëw leen, coupe bi laa yor di ko dëbëte, nee nañ seex nan la, xale baa ngi nii maa koy dagate. Pape Gueye, Gomis, Seny Dieng, yi gaynde ñooy sunu gaynde, Moustapha Name, Habib Diallo, yi gaynde yeey sunu gaynde. Fu ngeen di yóbbu suñu xol yi daf ñu yéem lool. Lépp lu ñu mës a metti fajal ngeen ko. Fu ngeen di yóbbu suñu xol yi daf ñu yéem lool. Sadio Mané yaay sunu héros, duñu la weccoo. Sadio Mané yaay sama gaynde.
Dëgg la.
Duma la weccoo.
Sadio Mané yaay suñu héros.
Def bàkk naa la ñaari yoon. Sadio Mané, Sadio Mané, eh.
Sadio Mané yaay suñu héros. Wayu jubilé la ou lelele la tuddee way wi Queen Biz sargal ci gaynde yi. Dëgg la, Sadio Mané yaay suñu héros. Duñu la mës a weccoo. Duñu la mës a weccoo.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi kontaan ci ñoom ñëpp. Di leen wax ni sagal nañ ñu. Te li ñu def ni histoire da koy bind. Waaw, histoire da koy bind. Dañ leen ne en 2022, ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall, ba mu jiitee réew mi, Aliou Cissé yor équipe bi, tubaar fa kàlla.
Wallaay dëgg la.
Tudd turu équipe bi yëpp. Ne diw ak diw football na. Tiro bi lañ mujj, diw mujj dugal. Loolu histoire da koy bind.
Walaay histoire da koy Te histoire bind na ko.
Tubaar fa kàlla njoon.
Tombé nag waxtu wi jot. Ah, 14 heures tegal na une minute. Sen TV, la télévision leader. Mame Mbaye Ndiaye Lébu moom moo ngi sur place waxtu yi, moo ñu war a jukkil xibaar yi ci wolof. Dañu leen di bàyyi ak moom, gërëm leen bu baax. Suba la ñuy dellu si incha Allah 10 heures 14 heures.
Incha Allah.
Cheikh Sarr ak séeréer bi.
Merci beaucoup.
À demain.
Et bon appétit.
Aw bokk jëmukaay ni Sénégal ni ku fi kaay 11 mu ngi ci biir mu jaral leen daw bay miir. Waaw, Sénégal, Sénégal sunu gaal. Askan wi yëpp ànd ak ñoom ne li ñuy sàkku nañ ko moom. Di puus, di puus, di puus, di puus, mag ñi jëy na seeni kuruse. Jigéen di sul gannaaw mi ngi tàccu réew mi fi bu xale yi xàccu ku nekk def sa warugar di ñaan ngay de sóor bangar di gaynde njaay waa ni gaynde njaay ca biir a biir ah ni gaynde njaay.
Jom ji ñu am ba qualifié nañu ko am indi ndam li suñu Sénégal benn réewu der bu ñuul masula dem bàyyi ñoo.
Waa ni gaynde njaay ca biir a biir ah ni gaynde njaay.
Suñu gaynde yi ñoom lañuy ànd ak ñoom ba Bamako suñu jógee Bamako ñoom ba Séoul.
Li ngay def soo ko xamee, ni koy defee soo ko mënee, dara du la gaaw a yëngal su dul bàkk bi lay tàngal.
Ina jomam jomam mi ñaagoma ndenana ɗum no sukaaɓe les Lions du Sénégal.
Oh, all right. Hey, dañ leen jàppale suñu équipe, ñoom ay jàmbaar lañu. Dañ leen jàppale suñu équipe ca kanam a kanam a kanam. Oh yeah, oh yeah, ca kanam a kanam.
Ngeen jàppoon ba am lii bu leen ko bàyyi jig na leen ngeen ko teg ba yegg si fii bu leen ko bàyyi foofu la law la cat law la malaami équipe nationale sunu gaynde yi yàlla ñu dëkkee ndam ah yaay gaynde ñaay barawaat gaynde ñu wax gaynde njaay moom yow àll bi moo tax ñu am ci yéen yaakaar ndax fi ñu tàmbalee ba léegi moo waral suñu yaakaar. Su ngeen ko defee ni ngeen ko daan defee kon réew mi dellu am yaakaar ndax fi ngeen tàmbalee ba léegi looloo yokku suñu yaakaar.
Gaynde yi dugal dugalaat mu méngoo sunuy xalaat yàlla defal ñu tawfeex xol yi bég xol yi féexandoo.
Ndam yàgg na fi lool te du fi jóg, ay waleen ca kanam.